Ki nekk sa ginnaaw profil moo tax neexuloo ma. Su ma sañoon daal, ci njëkk ak teraanga, man duma miite nit, duma bloqué, waaye doo ñëwati suma live. Waaw, waxoo fi dara lu ay nag, waaye danga ma neexul naturellement. Yeah, su ma sañoon daal nga bàyyi di ma seetaan, wala soo ñëwee nga noppi, bul fi commentaire, parce que li ngay joué ak li ngay def yëpp gis naa ko. Waaye dama bëgg nga bokk ci noon yi wala ci soppe yi, mais muzabzibina bayna haulaay wa bayna haulaay baaxut. Yaa moom sa clavier, yaa moom sa bopp nag. Bu la neexee nga ñàkk jom toog, man awma ci benn problème. Mais man Cheikh Ahmed, bu ma sañoon dootoo fi ñëw, wala soo ñëwee da ngay toog, doo commentaire, parce que xam naa bu baax yow yaay kan ak li ngay joué. Sa baal ma bi sa jaru ko, jarut baal ma. Yow kay ñàkkal jom toog rek, wala nga am jom génn dem. D'accord, léegi mbirum Moustapha Dramé bi ma ko invité fii, ma fexe ba mu jaar yoon, ngeen dégg ko yéen ñëpp, mu ne moom bu sañoon, forgive her, she's not a man, she's not a woman, she's a man. I know who is behind that profile. Let me just deal with the shit. I know everything what's popping on TikTok. Moom Moustapha Dramé mu ne bàyyi na lam nekkee woon, mooy plaignant yu bari. Képp koo xam ne victime Moustapha Dramé nga, bu la neexee mën nga def demande, waaye bugguma ku fi ñëw di ko xas, xasloowuma ko kenn. Bugguma ku fi ñëw di ko saaga, saagaloowuma ko kenn. Awma TikTok bu ñuy taf nit di saaga ka xas. Képp koo xam ne dafa jote ak yow ci mbirum sëriñ mi muy def, lekk sa xaalis, nga nekk victime am, yónnee ma preuve yi, ñëw fii ñu wax ko ba àdduna xam ne kii dóorkat la, ngir ñeneen ñi mën a moytu. Mais bu ko fi kenn saaga, bu ko fi kenn xas. Li tax nag ma def lii mooy man dama ko invité mu ñëw, yéen ñëpp ngeen may dégg, yéen ñi may topp. Ma ne ko moom Moustapha Dramé, ma ne ko bés ni ki tey man jël naa garantie, képp koo xam ne jëflante na ak yow, maay garantie bi. Nit ñi wóoloo ngir man, yéen yéen a ngi koy fekke. Léegi nag ci diggante bi am suma benn taalibe boo xam ne dafa yëkkati téléphone woo Moustapha Dramé, jëflante ak moom. Mbës, su fekkee yaa ngi seetaan, baal ma nga yónnee waat ma capture yi waa ji lum la yónnee ak ñaata la. Bu dee yaa ngi seetaan, yónnee ma ko s'il te plaît. Man dama xëy supprimer suma mbooleem message. Yónnee ma ko, envoyé ma transfert waa ji ak lépp s'il te plaît. Léegi bi nga xamee ne invité naa ko fii, dalal ko ci suma plateforme bii, dama bëggoon image am set, ndax man Cheikh Ahmed Cissé, yéen ñi amee, yéen ñi Moustapha Dramé lekkal yépp, jël leen suma numéro bii ngeen yónnee ma ko: 78 471 57 01. Def leen loolu. Am na Gambien sa bu ma xulooloon ngir mbiri Moustapha Dramé, woo naa ko nii pour jéggalu ko, waaye jotuma ko. Amérique fii la nekk. Am na ñu ma woowoon ni tamit faalewuma leen. Léegi kii bim ñëwee fii, moom Moustapha Dramé, ma waxtaan ak moom ngir image bi yàqu mu defaru, parce que nit ñëpp a mérito deuxième chance. Man buñ ma mayitoon deuxième chance, duma sañ a toog taal TikTok ba nit di ma seetaan. Fii kenn bonul, waaye kenn baaxu fi.
Boo saxee ci lu bon nag danga bon, boo saxee ci lu baax danga baax. Doomu gor la, nawle la, te man mii jëflante ak moom, man mii jëflante ak moom, jàppante nañu sekk lu bari, mu xam ko, ma xam ko. Yoon jàpp ma, mu ñëw fekk ma ci kaaf ba fa ma yoon jàpp, dóor ma xaalis, dem yoonam. Ma di ko topp, di négocier, di neexal ba defal ko fi vidéo, mu fay ma fayin bu bon. Kon man victime am la. Imaginel nga xaritoo ak nit, moom Moustapha Dramé, ma nekk ci loxo yoon, mu fekk ma ci kaaf bi, mën maa dóor xaalis. Ma nekk ci biir kaso, suma papa feebar, soxla ko, ma woo ko, jox ma suma xaalis, mu di ma fenal ba ma génn kaso. Ma may ko pendant 6 semaines pour mu delloo ma suma xaalis. Moom Moustapha Dramé joxut ma ko. Ma jël suma yoonu bopp, mu jël yooni boppam. Képp ku ñëw na ma Moustapha Dramé laa ameel xaalis, moo ma ameel xaalis, ma ne la suma yoon nekku ci. Bim lay ñaanal, woowuloo ma, tàggu ma. Bi nga koy jox sa xaalis, woowuloo ma, tàggu ma. Kon su ma yoon nekku ci, duma ca wax, duma ci def. Loolu di dem, di dem, di dem ba Yàlla nattu ko, mu dem kaso. Kaso du këru ñu bon ñi, këru ñiy def njuumte la ak ñi Yàlla di nattu. Coow li bari ci moom lool, escroquerie, million million. Ma muñal ko ba mu génn kaso, ma woo ko téléphone, ne ko Moustapha, mu ne waaw. Ma ne ko defoo ci réew mi lu nit deful, jugal nga génn, nga siggi xoolanteeg nit ñi. Dinaa la invité live, waxeel nii, defeel nii, defeel nii. Boo ci jógee soppeekul, soppil sa jikko, rawatina client bu la wóolu ngir ñaan. Moom Moustapha Dramé, Yàllaay kese. Ma wax ko ko, ma ne ko boo fa jógee def ko société, bu la nit woowee nga ñaanal ko, jox ko bagaasam mu dem, lay nangu ak la dul nangu, benn sëriñ mënu koo garanti. Loolu benn sëriñ mënu koo garanti. Ma foog ne Moustapha bàyyi na, ñu waxtaan loolu ba d'accord, mu jox ma kàddoom, ma wóolu ko, ma wóolu ko, ñëw fii taalal ko suma live, joxe numéro am, raxas image am, yëkkatiwaat ko, jàppale ko, ndax dafa bokk ci société bi, dafa war a dund, te du mécanicien, du chauffeur, du boucher, moom sëriñ la. Ma waxtaan ak moom ba mu jox ma kàddoom, man ma joxe garantie, nit ñi wóolu ko ngir suma kàddu man, moom Moustapha Dramé, Yàllay kese. Mu am nag koo xam ne suma xaritu xarit la, mu woo Moustapha Dramé, Yàllay kese, ne ko waa yow lii gudd na, nu may liiree lii? Yónnee reçu rek ñu dem teg ma àddunaay coono bi ci liirum reçu. Man nga xam ne lu yomb lay wër. Xawma lii, xawma lii lan la sax. Xaaral ma wàcc si bii ba xam na dinaa ko xam. Mbës, xawma lii, mënuma koo liir. Wa bindal ma rek lan la. Reçu bi yëpp la kii photocopie. Xawma lan la nii, ñetti reçu yi xawma ci dara. Yaa ngi may seetaan, dimbale ma, suma xel mi neexul. Li ci nekk dafa bari trop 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 pour ma sëgg ci reçu yi. Waaw, lii moom daf may sonnal. Non, duma tudd turam. Pour lan may tudd turam? Dimbale ma rek nga bindal ma lan ak lan la, s'il te plaît. Wax ko mu bind ko. Bu dee mu ngi may seetaan, mënumaa liir lii, dafa sew, dafa bari. Kuy live du mën a sëgg ci trois pages di liir, du mën a nekk. Na ma dimbale.
Moom Moustapha Dramé mu lekk xaalisu benn xaritu Mbës. Mu ne Mbës ne Moustapha Dramé laa dégg, ndax man Cheikh Ahmed rek lay topp. Dafa bëri. Waaye Cheikh Ahmed moo wax ne garanti na ko, ku jëflanteeg moom, moom mooy garanti bi. Waa ji yëkkati xaalisam, xaalis bi nag ni mu toll mu ngi nii, waaye lii Mbës yónnee ma mënuma koo liir, na ma ko bindal rek, na wax ak waa ji mu bindal ma ko. Waa ji yónnee ko 273 000,63 francs. Xam nga pour lan la ko ko yónnee? Gis ku mu bëgg pour mu ñaanal ko ci mu takk ko ngir farata ak sunna. Moustapha ne mën na ko. Ba mu ca jógee da koy woo, du ko jël. Barki démb am Gambien bu ma yónnee, tey laa supprimer, gisatuma numéro, xamatuma anamu. Keroog beneen jigéen woo ma, ma xuloog moom. Ah, yaa ngi nii, kaay yéegal. Victime Moustapha yi rek laa soxla, dimbale leen ma. Network yi Gambie baaxut. Sista, wàccal nga ñëwaat, sa network bi nanguwut. Sa network bi nanguwut, defaatal request nga éeg. Ma ne waxoon naa leen démb ne bu fi kenn yéeg di ko saaga ka xasta jotewut ak yow. Képp koo xam ne danga koo jox sa xaalis mu tiriyande la, man kooku laa fi soxla. Kum joxul xaalis, seetaanal, déglu te nga pare dem sa yoon. Defut la, waxu la. Mënuñoo wax ne dañuy xeex dëgg di ko defar ba pare di tooñaale nit. Loolu mënta nekk. Ñi jëflanteeg moom rek laa soxla ci live. Laajuma avis kenn, nu ngeen ko xalaateeg lu ngeen ci gis, déedéet. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant suñu borom bu baax.
Yow da nga xam Moustapha Dramé?
Oui, xam naa ko bu baax.
Ok, fan ngeen xamante, nu ngeen xamante ak lu ngeen sekk?
Maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fekk ci ligne bi. C'est la première fois sax may doog a dugg si yu mel nii, parce que thème bi dama cee bokk. Man dama daan seetaan TikTok rek, dem live yëpp laay seetaan, mais man duma commentaire, duma saaga, duma wax nit lu ñaaw. C'est la première fois sax tey la ma mës a dal may dugg ci live di wax. Moustapha Dramé, maa ngi ko xam jamonoy 2019. Si laa ñëw fii Maroc, fekk dama doon seetaan presque booba TikTok yi nii mu mel nii, ay live yooyu yëpp man xaw ma ko woon. Ay YouTube daal laa daan seetaan te daaw ma si sax yàgg parce que aw ma temps boobu. Yenn saa yi su ma duggee ci YouTube bi may seetaan muy wax ay émission am, loo xamante ne daal man pour man jàpp naa ne kii li muy wax lu dëggu la, ak wax ji ni mu teeye ak ni mu dale ak ni muy giñee ci alxuraanu karim, yooyu yëpp daal mu koy wax. Man tamit ma jàpp ne kii li muy wax dëgg la. Ñuy waaj a tabaski jamonoy 2019, ma woo ko téléphone. Xam nga day am numéro bu muy dugal. Ma jël numéro bi woo ko, fekk damaa am lu ma jaaxaloon ci sama yaram. Saa yu ma nekkee ak nit bañ waxante waxu takk rek, kooku daf may wor. Wor yi bari ci sama kaw lool. Ma amoon ay jafe-jafe yu bari nag, sama wàllum tëju, sama yaram, affaire yooyu et tout. Benn jour ma daan ne ah, kii de xam naa ni muy waxee nii, xaaral ma jël numéro ma tànte ma wax ak moom ba xam peut-être su ma ko waxee sama soxla moom mën na ma cee jàppale ci wàllu ñaan. Ma daal di jël numéro, ma am WhatsApp am, ma woo ko, mu jël. Mu ne ma: "Soxna si, yow la kan?" Ma ne ko: "Man de maa Ummi laa tudd, maa ngi Maroc." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yàgg nga fi?" Ma ne ko: "Yàggu ma fi de, gan laa, damay soog a ñëw, waaye damay gis say vidéo, ma gis ci lu ma intéressé lool. Fii dafa metti, affaire yi dëgër, affaire yi et tout, parce que maa ngi soog a ñëw, mooy loolu. Te man daal xam naa ne sama yaram damay def saa yi ma waxee ak nit ba affaire takk des ci, duma xam sax lan moo koy yàq." Mu ne ma: "Affaire rab la, dangaa am àndandoo." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw."
Mu ne ma dangaa am ki ngay bëgganteel? Ma ni ko waaw. Mu ne ma ndax mën nga maa wax ni mu tudd? Ma wax ko turu kooku. Mu laaj ma sama tur, ma jox ko. Mu laaj ma sama sant, ma jox ko. Ñi daal di waxtaan, mu daal ne ma bu soobee Yàlla suñu borom de, giñ naa ko ci kaamilu alxuraan ak leerug Yàlla suñu borom, mooy giñam yooyu, façon waatam yooyu muy waat. Mu ne ma giñ naa ko ci Yàlla ne.
Baal ma, baal ma. Khady, gis naa sa comment nga ne xamuloo ko waaye leneen nga bugg a wax. I am not here to talk about anything else other than this. So def nga request ma génnee ko, defaat nga maa ngi koo génnee. I wanna make this clear. Ñëwuma fii toog pour wax leneen lu mooy Moustapha Dramé ak lim nekkee. Su fekkee du loolu nga bëgg a wax, you can excuse me, continue what I wanna discuss. Beneen bi ci tegu, bu kenn def demande te jotewuloo ak moom dara, laajuma kenn avoué, because dafa am loo xam ne normalut. Nit day jug pour xeex, nit ñëw di tooñ. Waaw, moom kay boo gisee nu muy waxee moom nangam du loolu. Mais dañuy sensibiliser victime yi wax ñu dégg leen, ñu xool lan la ci justice di def. Yéen ñiy déglu, xam nga lu ci seen cër, ngeen jàng tappale yi ak yi nekk ci dëkk bi pour bum leen dal. Mais pas ku nekk ñëw, non moom kay ngaama mi moom nangam, non man Doxee noonu.
Non. Non, loolu sax baaxul.
Ok, yow continue.
Yàlla xam na ne man mii
mii ñàkk yar de nag, gaaw rek nga baral ko tuuti ñëw ci l'essentiel bi.
Léegi bi ñu waxee loolu, mu daan ne ma soxna si, mu ne ko naam, mu ne ma li nga wax dinaa la ko defal bu soobee suñu boroom, li Yàlla maye woon bu ko nanguwut, bu soobee Yàlla léegi nga dégg alxayri. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, ma ne ko ah, kon de alhamdulilah rabbil alamin, ndax man de wor yi dafa bari ci man. Mu daan ne ma danga may yónnee 100 000. Ma ne ko pour l'instant yoruma 100 000. Mu naa ma ne parce que damay doog a ñëw, damay soog a commencé liggéey, damaa jaaxle rek moo tax ma wax la loolu. Mu ne ma loo yor? Ma ne ko 50 000 dalaa yore. Mu ne ma léegi 50 000 yi soo ma ko yónnee, giñ ci alxuraanu karim na ma dinaa la defal li nga bëgg. Ma ne ko ah bon, mu naa ma ne ko ah kon alhamdulilah, yaakaar xaj na mën naa bañ a tas. Mu ne ma bu soobee suñu boroom kooku bu la tëkkut man ma xàcc ci yoon bi ma nekk. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma daal di koy yónnee 10 000 muy tabaski. Ma envoyé ko message na ko ndax gis nga message bi? Mu ne ma waa gis naa ko, mais ci sama beneen téléphone bi la nekk. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waa, ma ne ko kon ok, bu dee gis nga message bi rek baax na. Moustapha Dramé ci laa ko mujj a déggee ba tey ji may wax ak yow, 2025, 2019 ba 2025. Su ma ko woowee téléphone day sonné ba dugg boîte vocale, du laal téléphone am. Barke alxuraanu karim ak li may wut ci Maroc, bu fekkee nekkul Yàlla bu ma dellu Sénégal. Moustapha Dramé ma koy woo di ko woo di ko woo di ko woo, dama koy woo ba sonné, mujj gi xam nga nu doon def. Su xamee sama, dafa mujj xam sama numéro. Man damay bàyyi, ma ne léegi damay jël beneen numéro woo ko. Su ma jëlee beneen numéro woo ko ci, daf may jël, mais su xamee ne man la rek, dangay gis mu ne ma may ma dinaa la rappeler, du ma woowaat. Bu mu jig Yàlla dama koo bàyyi, ma xam ne kii du ma jël. Man moom loolu moom dal na ma ci sama diggante man ak moom, xaw ma ne keneen. Moo tax bi nga waxee lii ma ne xaaral ma tànte man tam ma woote.
Li nga wax nii, yow yor nga preuve fi nga ko envoyé xaalis wala yoruloo ko?
Yi 2019 ba léegi nga xam ne man téléphone booba sax ama yoratuma ko. Su ma woowee du ma jël, ci laa ko bàyyee woon ba nii. Xaas bi noonu la ko lekkee. Man ne nag sama xaas jël na ko, lekk na ko, mais man su ma woowoon sax wax ma ne ma soxna si kat sa xaas bi gis naa ko, defal naa la nangam ak nangam, dama la koy GP wala koo koy jox mu defal la ko sax, nga mën ne waaw. Mais Moustapha Dramé jour ba xaas ba demee laa ko mujj a dégg. Su ma ko woowee du ma jël. Ba nii may waxee ak yow xamatuma ci moom dara. Man fàtte woon naa ko sax. Émission bi moo tax ma ne xaaral ma dugg, parce que man dama koo def, du lu ma ko sosal, moom moo ma ko def. Moo tax ca laa bàyyee woon sëriñu internet ba nii may waxee ak yow.
Ok, maanaam yow jàng nga sa leçon que du loo gis ci internet bi borom di wax rek noonu la mel, parce que yow lekk neen la ba léegi. Am nga jëkkër wala ba tey amoo jëkkër?
Non, ba léegi.
Yow sa rab bi fiir na di.
Billaay, ba léegi noonu la may dal ba léegi. Te loolu dong nag moo ma jaaxaloon ma doon.
Bi ma daan defal live wala xamoo ko?
Kan la?
Mbës, animateur boobu nekk es mooy ki ma daan toogal rek muy Mbës.
Non, xaw ma ko de.
Ci wut kenn xamu ko.
Xaw ma ko.
Dama la ko bëgg a may, ma dinaa la wutal jëkkër.
Ah, Moustapha Dramé de noonu la ma def.
Ay kii daal yow da nga am jëkkër yow.
Man daal ba Demee laa mujj xam ci
Wala ma may la Aliou Kassé.
Kuy Aliou Kassé?
Yow kay bul lijjanti, yow kay comme lamb nga 2019, yaa ngi ñaan ba 2025. Yow amoo choix.
Lamb moom def naa ko.
Ah.
Ma ni ko lamb moom def naa ko, mais Yàlla baax na, xëy na daa jotagul, bu jotee dina ñëw incha Allah.
Loolu moom jeex na moom, naan tey ñi fi xuuñ bari na, ñi amul jëkkër jabar bari neen.
Ah, doy na waa demee nag, xañ na daa jotagul rek.
Mais kaf la ak ree, waaye tamit yaakaar gi nga amoon mu tas.
Billaay.
Ah, yaakaar googu métti nañu. Beneen bi tegu ci sa xaalis bi dem tamit métti nañu.
Billaay, billaay, loolu man billaay, xaas bi sax man bu ko encaissé ba pare sax nangu maa jël téléphone sax wax ak man sax nga mën naa, mais daf maa nangu te jël. Man keroog ba xaas bi duggee laa noppee am moom, mu ne ma allo, ma ne ko allo. Beneen yoon bi damaa changé beneen kii laa jël, beneen puce laa jël, ma woo ko. Naka mu ne ma allo, ma ne ko man la soxna si nekk man daf ne ma may ma may ma dinaa la woowaat ma nii woowaatuma. Ma xam ne kii lekk na sama xaas, ma bàyyi ko mu dem. Ma ne ko nag garaawut, man jirim laa, ku lekk sama xaalis te mayuma la ko di nga ko gis.
Waaw, kon kay bul ma woo, bàyyil ba pare. Ndey lii. Ok.
Moo ngi noonu. C'est que àdduna bi dafa
Ma ne maa ngi gis yéen ñu bari def demande. Lii may waxtaanee, Moustapha Dramé moo trian nit ñi seen xaalis. Laajuma ci avis wu kenn, soxlawuma ci avis wu kenn. Képp koo xam ne dafa joteeg yow nga doon victime am ci xaalis, yow laa fi soxla. Bu fekkee doo victime am, jotewut ak yow, respectel sa bopp, bul def demande di yéeg ci live bi naan dama laa sopp ak dama doon romb ak nangam nangam. Da ngeen di respecter seen bopp, respecter nit. Bu toogee di wax la muy wax nga xam ci nga dugg ci, boo xamul rombal nga jàll wala nga toog seetaan. Aw ma jotu toog fii rek pour nonsense. Wax naa leen lu leer, demande yi bari na, am na ñoo xam ne leer na ma ne jotewuñu ak moom dara, moo tax may alerte. Laajuma avis wu kenn. Li ñu bëgg mooy sensibiliser nit ñi xam ko, xam foowam, ngir ñu mën a moytu ñu mel ni moom ak moom. Loolooy objectif bi. Mais nag toog rek di wax ci mbir moo xam ne nit ki jotewut ak yow, waxut ak yow dara, déedéet. Li tax man ma di ci wax, suma live fii la ñëw, ma jël garantie mu am ay victime. Nit nag dañuy war a bàyyi bu ñuy defar nit ñëw di tooñ. Dangay ñëw moom kay sëriñ si moom nangam, ku ci am beneen expérience ak beneen sëriñ, continuer nga tàllal nga dem nga wax ak moom. Bi ngeen di jëflante tàgguwuloo ma, suma yoon nekku ci lii, dama cee dugg moo tax ma ne ci. Wax ji leer na. Ok, léegi suma xarit bi nga xam ne moom suma live fii la ko gisee ba yónnee ko xaalis, premier transfert bi 133,39 euros la ko yónnee, deuxième transfert bi 76 euros, troisième transfert bi 64 euros, muy ñetti envoyé yu bokkul ci Moustapha Dramé. Yàllaay kese moom bokkul ci tur bi, ay duul la rek ak slogan. Loolu boo ko weccee ci CFA dafay doon 273 000,63 francs. That is why I am repeating myself and repeating what I say, because some people will not understand. Okay. Loolu la kooku lekk ci moom. Maanaam kii loolu la lekk. Bamba, na nga def?
Yeah, I'm good. Sëñ Ahmed, how you doing?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Good. Then I would like to tell something about Sham. What is his name again? Comment il s'appelle encore? Yàlla kese moo bëggoon wax tuuti rek. Bon, mais comme da nga wax ne ñi nga xam ne ñooy ay victimes am ñoo si war a wax, donc bëgguma ci sori quoi. Donc amul problème daal, bàyyi ba génnaat rek garaaw.
Ok, jarutoon a yëg. Bamba mi ko am xorom la waaye. Sadia.
Sadia. Abibatu, na nga def? Kon Moustapha Dramé, na ngeen xam yéen ne nit la boo xam ne dina jël xaalis ci nit, lekk ko te doo ko mën a jot te du la defaral li nga bëgg. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi. Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay ziar, ñu di rafetlu émission bi.
Xam nga Moustapha Dramé?
Moustapha Dramé xam naa ko kay. Moustapha Dramé yàlla kese.
Jotee nga ak moom wala jotewoo ak moom?
Jotee ma ak moom de, waaye xam naa ni dóorkat la.
Non, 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 laajuma la loolu. Su nekkee dóorkat, su nekkee dóorkat, moom defu la, waxu la, bàyyi ko nga dem sa yoon. Waxut ak yow dara, wàccal ci suuf. Kum joteel rek laa sant mu wax. Jotewut ak yow, wàccal, bul tudd jàmbur. Waaw, jotewut ak yow dara, bu ko tudd. Ku fi Moustapha Dramé lekkut sa xaalis, bul ko tudd.
Thiam Cissé jël na ko. Salaamaaleykum, Cheikh bi.
Waaleykum salaam, le monde, na nga def?
Alhamdulilah. Ah, en fait man damay gis ngeen di wax ci Moustapha Dramé, man dama ci am histoire bu yàgg quoi. Parce que ay 2023 la, sama yaay dafa feebaroon.
Moustapha Dramé, Cambérène, Moussa consulte.
Man damay dem fële Sonac fële laay dem quoi. Marché Sam.
Xam nga dañ koy bàyyi nii ba.
Allô?
Oui.
Oui. Ça va, Cheikh bi?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg.
Amin.
Waa sëriñ nante yi téye ngeen réew mi de.
Yi ma nekk di gis ci ay victimes Moustapha Dramé def ko, commencé par 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 ba biñ koy arrêté, 2025 ba bi mu génnee, maa ngi leen di seedeel ne man Cheikh Ahmed Cissé, képp ku déggoon ma ne jël naa garantie ci Moustapha Dramé, na nga xam ne dakkal naa ko. Te li ma leer ba leer ma mooy, xam nga li ngeen gis nit ñi di dugg fii moo leen di wax ne Sénégal sérieux wut. Ay victime ñu lekk seen xaalis, seen yaakaar tas, ma ñëw pour xeexal leen justice, ngeen di ñëw di xaqataay di ree. Man kenn ci yéen duma romb ci mbedd yàpp ma, waaye respecté leen victime yi.
Am na yoo xam ne dara jaru ko. Nit doo caaxaanee sentiment jàmbur, nit doo caaxaanee alalu jàmbur. Da ngeen foog ne yenn yi TikTok la nii rek. Non, lii dafa sérieux, dafa concerné ay jigéen yu liggéey seen xaalis am yaakaar mu lekk ko, mu concerné nit ñu feebar. Ngeen romb nit di def live rek ngeen yéeg pour kaf. Ngeen foog ne man ngeen ko def. Maa ngi gën ci ko bind suma bakkan, defu leen ma ko, ndax xam ngeen ma bu baax ne dara safuma. Mais nag àdduna bu mbir sérieux danga koy def mu sérieux. Du waxtu ruube, du waxtu kaf, du waxtu ree. Wax naa la lu leer, bëgguma ku fi ñëw yéeg di ko xas te fekk defut la dara, ndax doo wax ne dangay xeex dëgg di tooñ. Bu laajuma nit avem daf la tooñ, victime am nga ñëwal wax nga sensibiliser, buñ paree ñu yóbbuwaat ko ci justice, ñu seet lan lay yoon di àtte ci moom. Mbir bu sérieux da ngeen koy jox sérieux. Mais xam ngeen ne bu fekkoon du lu sérieux toog rek ruube, maa leen gën a immature, maa leen gën a ñàkk fayda, mais nekkuma ci caaxaan yi ngeen nekk. Du man nag, mais respecté leen victime yi. Du man. Man bu leen neexee ma taalaat ñu ruube ba suba, yéenay daw, mais du ma daw. Mais dafa am ay nit yu sonn, dafa am ay nit yu nekk ci jafe-jafe. Ku leen ko teg Moustapha Dramé, ginnaaw bu mu génnee kaso ba ñu foog ne soppeeku na, tey la gën a nekk trian, tey la gën a nekk sàcc, tey la gën a nekk tappalekat. Te wallahi azim, billahi wallahi tallahi, bi ma waa ji woowee wax ma ko, dama yëkkati téléphone woo ko, mu ne ma may ma àjjuma ma jox ko xaalisam, bu ko fayoon du ngeen ma dégg. Mais àjjuma Moustapha Dramé woowut ma, Moustapha Dramé message ut ma, man duma tooñ. Bi mu defee li muy def ba pare, waa ji wax ma ko, yónnee ma bépp preuve, yónnee ma jour bi mu ko capturé suma live, jàpp suma kàddu man ba wóolu ko, may ko chance, yónnee ko xaalis bu toll noonu ci noob. Man ñëwuma rek taal live de, déedéet. Dama yëkkati téléphone woo Moustapha Dramé, waxtaan ak moom. Dama ko vocal, mu tontu ma vocal, ma transféré vocal yi victime bi. Ma ne ko lan nga bëgg ñu dox ci léegi wala ñu bàyyi ba àjjuma? Victime bi na ma muñal ko, suturaal ko ba àjjuma. Muñal ko, suturaal ko ba àjjuma. Ma xaar ba àjjuma, fajaru àjjuma ba àjjuma ci guddi, Moustapha Dramé messaasul, Moustapha Dramé wootewul pour respecter victime am wala mu respecter man en tant que magam, ne ah Cheikh Ahmed, jamono de moo ma dab, li ma yaakaaroon àjjuma ba wax la ko aw ma ko. Mais nit nit la, docteur jàng na ba am lijaasa opéré nit mu dee. Sëriñ bu mag bu ngeen fi gis am na soxla bu mu ñaan Yàlla ba dee te fajuwut. Moustapha Dramé nit la, waaye manque de respect bi, manque de considération bi, nga am victime mu muñal la di la topp nga di ko bañ a jël, mu boole laak man mi leen boole woon, ma woola nga ñaan ma ba vendredi ba tey samedi, nanguta def benn effort. Moo tax woowuma ko, message ma ko, tontuwuma ko, lijjantiwuma ko, ndax mag bu amee sutura moo ko may boppam. Kon beneen yoon ma waxati ko, yéen ñi nekk ci demande yi, respecté leen victime yi. Su ngeen amut lu ngeen jotee ak moom, ngeen wàccee seen demande. Doo nekkuma ci jouru kaf, nekkuma ci jouru reetaan, dama nekk ci lu sérieux. Dama nekk ci lu sérieux. Moustapha Dramé lii mu nekkee daf koy arrêté, daf koy neex mu di ko arrêté, daf ko naqari daf koy arrêté. Loolu amu ci choix, munu ci dara. Mu neex ko mu naqari ko daf koy arrêté, te dootul am beneen victime, beneen victime dootul am.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh bi, ci laa ne.
Xam nga Moustapha Dramé wala xamuloo ko?
Xam naa ko ci internet bi rek.
Jotewu leen dara?
Non.
Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñu ngi ziare.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah. Ah, Moustapha Dramé, man lu ma du ma wax sax man la kii, mais dafa am sama benn sama jabaru mag. Rakkam, sama jëkkëru mag rakkam bu feebaroon nekkoon foofu Italie. Moustapha Dramé ne mën na kaa faj ci 7 jours, mais nu mu ko dóoree mooy 7 jours yi leeralu ko, da nga wax mën naa ko faj ci 7 jours rek. Ñu ñëw premier jour, mu jox ko ay garab, mu ne ko mu joxaat ko rendez-vous lu mat 15 jours. 15 jours yi bi mu matee, mu ñëwaat, mu ne ko léegi, ñu ne ko ñun tam ñu mu ñëw rendez-vous ay quatre fois daal. Mu ne ko léegi 7 jours yi mat na, presque def na un mois. Mu ne noonu 7 jours yi demeewul noonu. 7 jours yi nu mu demee mooy maanaam par rendez-vous la, rendez-vous bu nekk dañuy compter benn jour. Nga xam te ni 7 jours yi mu waxoon daanaka day mat ay 3 wala 2 mois da koy mat. Noonu daal.
Ñaata la lekk ci sa jabaru mbokk mi? Mfamara Diba abe ñaari.
Mbejang, Mr. Cissé, Mbejang.
Ah, maa ngi nii rek, nakam nag, yaa ngi cool?
Suma, I'm from Farafenni, waaye suma olof bi setut noonu noonu.
Jéemal olof rek, loo wax neen ko dégg, wax ko ci olof.
I can speak in Mandinka or
Déedéet, waxal olof rek, dinañ ko dégg. Li nga mën ci olof, li nga doon wax ak Moustapha rek, waxee ko ak ñun, dinañ ko dégg.
Okay, if
Don't worry, the essence of communication is understanding. Dinañ la
Yeah, man, I follow you a lot all the whole night, even last night with the whatever. But I follow you a lot, Dal. I'm one of your followers. But with regard to this Mustafa Drame, if the one that's the one you are talking about, because I've not listened to the whole story you start saying, but the Mustafa Drame I know in Senegal, he need to stop because man dama am xariti one Malian friend. I'm not gonna mention the person's name here.
Is it this Mustafa Drame?
Yeah. It's Mustafa Drame in Dakar or Kaolack. Yeah, it's him. Yes.
Moustapha Dramé bii la.
Bila, it's him. I have
Waxal ci olof rek, wax ko ci olof rek, noo ko waxee rek baax.
Waaw, man audio, ay audio yu bari laa fi am. Man, I live in UK, but because I'm like you, I fight for the boy, the Malian guy and his Gambian friend. I fight, dama ko dimbale, dimbale, dimbale Moustapha Dramé. Fu nekk laa ko yóoni audio yu mu de yóoni jànxa bi. Kooku Malien bi la, waaye Malien bi ak Gambien bi ñoo sey. So jànxa bi kooku dafa dem si Moustapha pour mu dimbale ko daal. Moom dafa jot ak famille am yi, dañ they have a everybody have a